Abba, dama lay wax histoire oto yi ni mu demee. Man même su ma amoon moyen bi sax, nit dina ko jëli feneen di ma ko jox, parce que suma waajur bu jigéen moo ko doggu, te bi mu koy doggu samay xarit ñi ngi témoin, suma waajur bu góor mi ngi taxaw. Elle m'a dit samay rongoñ mi ngi tuuru, mu jël carte grise fomp samay rongoñ. Boobu carte grise carton la, fomp samay rongoñ nii ne ma maay sa ndey, ma ne ko waaw, sa baay ngi taxaw, say xarit a ngi nii. Mu ne ma oto dina la sonal lool, wala yow bu dee li nga gën a maye, li muy gën a bare mooy gën a oto maye, oto mooy gën a yomb ci yow maye dàll. Oto bu ne di nga ko war yow. Alors loolu tey je peux dire que topp na ma tey. L'histoire jarul ma ci dugg, parce que man dama gëm ni jihaad ci parents yi dafa am solo. Maanaam nga xaacu def loo mënul ci waajur yi, c'est très important. Et bés boobu dama xaacu def lu ma mënul, def carrément lu ma mënul, parce que boobu xolu doom moo ma jàpp. Tu vois, c'est une histoire vraie.